Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokk internet yi safoo seetaan Buzz M TV. Dal leen ak jàmm si xibaar mbirum Ousmane Sonko si la ñuy wax ba léegi, ginnaaw ba nga xamee ne nag dañ ko war a jox fiche parrainage am. Boobu ba léegi ñu lànk-lànkaalal ne du ko jox, ba tax kii di Pape Alé Niang daal si génn nag, daal si def révélation, wax nag waxe xol bu jeex tàkk la Pape Alé Niang bi yoon daal di waxe nag am lu ko métti lool. Muy wax que ne nag ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ay mbiram moomu maanaam dafa leer naññ, dafa nekk ko képp koo xam ne parparloo woo, maanaam nag ngay wax dëgg rek te Yàlla tax. Xam nga ne mbirum Ousmane Sonko moom dañ ko tooñ tooñ yu méttee méttee métti. Kàddu yi ni mel la Pape Alé Niang daal di wax, mu nekk dëgg joo xam ne daal moom Pape Alé Niang moom la jàpp ko ne moo am si mbirum Ousmane Sonko, mu nekk lu doy waar. Moom Ousmane Sonko boobu ba léegi mënuñu ko jox li nga xam ne moo di fiche parrainage am. Yàgg na te justice bu Sénégal daal dinay àtte jox ko dëgg, waaye daal ba tey jii nii moom Ousmane Sonko jotagul li nga xam ne moo di fiche parrainage am.